Dafa am loo xam ne jàngkat bu ne suñ borom dafa dogal da ko war a mën. Muy xam ni ñu yee am njàng ak ni ñu koy yàbbee. Loolu nag dafa nekk loo xam ne ab liggéey la. Waaye lu yombul, waaye boo ci gëstoo rek suñ borom mën na laa dimbali. Ndax mag ñi daanañ dem ba ci jeexalukaayu xàbbu. Nga xam ne seen baat du ko mate, dañ koy yëy buñ ne la rabbi la rabbi, loolu noonu. Nga xam ne dañ koy yëy ànd ak njàng bi, nga xam ne bu la leere na sa suufal day jeex, war ngaa mën a ànd ak njàng bi di ko yëy ba mu jeex. Boo ne la rabbi la rabbi law xitaabi mahtiday mahtiday. Ba pare tamit am na ci loo xam ne njàng mi mooy moom boo koy jàng, muy 111, muy 118, lu jeexalukaay yi gën a gàtt rek mu gën a baax. Waaw, ba ci yëkkati yi boo ne yaa man ajaba man sajaba li jaba fi sanniday, da nga xam ne du yàgg daal. Boo defee yaa zal jamali yaa zal jalali.
Ndeysaan.
Waaw, loolu tamit dafa war a xorom lool. Comme boo nee Waaw, dafa war a neex, waaw, xorom.
War a xorom.
Waaw, xam nga la foofu moom da nga ko war a yëg bu baax a baax a baax.
Waaw.
Yaa zal jalali yaa xayra wali safin luhay.
Ndeysaan.
Yaa zal wuxudi yaa zal wujudi kun li bi judi bilantihay. Boo sampee nga def safi wasali bila wali, lu mu gën a tàlli rek gën a baax.
Gën a tàlli gën a baax.
Li juddi soli jamiri day habli tilawa. Foofu tamit daf wàcc boobu da nga ko réeg boo ne habli tilawa mahal xalawa.
Ak sa
Loolu moom dafa war a yéeme daal, nga xam ne sëñ mi da ko daan indi bu baax a baax a baax.
Damay daanu de.
Waaw, ndeysaan.
Ak sa Neex na trop, macha Allah.
Waaw, ñu ngi ciy tuub nag bu baax a baax.